Solo, macha Allah, kontaan na ñun ñëpp. Mouhamed, lii dafa neex. Maître, gis naa ne moom dafa daanu. Waaw, xol bi sedd na ci li nga xamante ne moom mooy xasida yi, ci li nga xamante ne également mooy tagg Rasulullaay, sangu sang yi, maître.
Ah, Cheikh Al Khadim.
Tooyal na sa xol.
Kooku moo libéré l'Afrique, libéré nit ku ñuul. Damay fàtte wax 4 avril li tax ma di def sant Sëñ Touba. Sëñ Touba moo jox indépendance.
Yow 4 avril sant Sëñ Touba nga ciy def?
Waaw.
Moom ngay organiser.
Voilà.
D'accord.
Ndax ñaari rakk yi mu julli ci bureau gouverneur ci la libéré Sénégal, libéré Afrique, libéré umma islamique. Ndax Cheikh Al Khadim dafa sagal l'islam ba pare nekk mbégte suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñun mënuñu ko fay. Moo tax borom bi moo ko fayal boppam. Kooku ñun kuy noir, xam nga yonent bi nit ko weex la. Yàlla cëralee ñu nag suñu cëru bopp. Xam nga Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Omar Foutiyou Tall, El Hadj Malick, El Hadj Ablaye Niass, Baye Niass, Limam, ñooñu c'est des hommes. Est-ce que ay nit lañ sax? Nee na nga du nit ordinaire.
Ah, 1000 francs ren, bu déwénee nga mën see def 10 000, ku def 10 000 déwén, xam nga Parce que garantie la bu Cheikhul Khadim wax.
Yokkute rek.
Dafa ni Yàlla wax di xaw wax di Yàlla na nga faj xawaa ijël lazina aajooy ña nga xam ne daamu dañoo sax fi xidmati ci di ma liggéeyal man Cheikhul Khadim. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan wa hëb lahum, Yàlla na nga leen may maaraamu lu ñu bëgg. Moo tax loo def ci màggal rek mbaa cantuk Cheikhul Khadim at miy dellu si mooy gën a neex ci yow.
La waral magal ga nga xam ni Seex Bamba rëyal demam nga.
Loolu ma wax la, la waral magal.
La waral magal ga nga xam ni Seex Bamba rëyal demam nga.
Xam naa loolu la ñuy tëjee, incha Allah. Waaw.
Serigne Touba dafa may li ma ko ñaanoon. Ci laa xam ne Serigne Touba kenn du Serigne Touba. Bàyyi basak baara. Maa bi dana Cheikh.
Ah, daama ngi.
Loo ko ñaanoon, maître?
Bàyyi Serigne Saliou.
Daama ngee.
Salif bi.
Waaw.
Même ni moom amul doom, waaye Salif mi doomam la.
Hey, laa ilaa.
Serigne Saliou moom la ma woon ne man maay baayam.
Ndeysaan.
Te maay moom. Mu wane ko ci man.
Ndeysaan, waaw.
Dama dem ñaar rakk yi 5 septembre Ndar.
Ndeysaan.
Dem na exposition chambre de commerce.
Ndeysaan.
Ñu wane projet Sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ma ne man sama dund gi dee ko gën. Man jamono bii laa waroon am robe bii nekk avocat. Ndax bu ñu woowee Sëñ Touba mu xam ne taalibeem bi mën na dialogue tubaab yi, xeex ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaye man sama dund gi lu muy jëriñ? Ba toog benn jour rek, sëñ Moustapha Saliou, xam naa mooy dégg, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ bu baax bi, ne ma: Moustapha, dama bëggoon, parce que ñun ñoo bokk tur, parce que histoire la am na mu ci wax benn jour. Mu oo ma ne ma dama bëgg ñu daje Saint-Louis. Déglu de, Saint-Louis lañ atte woon sëñ Touba. Sëriñ Moustapha Saliou ni ma Sëriñ Saliou dafa am procès Ndar, Saint-Louis. Bon, mu ne bu ma sañoon nga ñëw Touba, ñëw fanaan fi, bu ñu xëyee dem Ndar. Bu ñu demee dañuy dal kër Doudou Baye, kër Doudou Baye Guèye, dafa frère maître Abou Talib Guèye la. Ma ne ko non, sëriñ bi, loolu jaru ko. Man doo ma dalal, doo ma jox hôtel, doo ma yóbbu, bàyyi ma jël sama oto daw dem ba Ndar, jël hôtel fayal suma bopp, def ko addiya sëñ Touba. Mu ne ma d'accord. Ñu xëy suba gi, maa njëkk tribunal Ndar, tribunal Ndar de, pour lan? Procès Serigne Saliou, donc sëñ Touba contre ku ñuy wax à l'époque ñoo ko bàyyi Diouf, ko bëggoon a fekkoon ko ci ñëwaat bi mu bëgg ko. Dafa defoon nag, ñu laaj ko, mu ne daa bëgg a rey sëriñ bi, yóbbu ko prison Saint-Louis, parce que prison Diourbel bi nga fay bàyyi woon taalibe yi dañ koy rey. Yóbbu ko, délocaliser affaire bi Saint-Louis. Xoolal, xoolal la ma xoolal ni ko Sëñ Tuubaa defee la ma doon jooy. Ñu fekke wu ma jamonoom pour plaider ko.
Moom la la fay fële.
Kim ni moom amul doom, waaye Saalix doomam la. Du loolu la wax ba oustaz mu ne moom moo jur Saliou.
Waaw, loolu la wax de.
Ba pare Saliou nekk xalif général des mourides te xalif général mooy Serigne Touba.
Waaw.
Ma demaat muy Saint-Louis audience bi. Ñu ne Serigne Saliou Mbacké, Serigne Moustapha toog di ci bàyyi ci kanam.
Qadatil ujur.
Ma ne Maître El Hadji Diouf pour Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Xoolal Serigne Touba li ma may.
Waaw waaw.
Am na solo, maître.
Xam nga loolu.
Xam nga li mooy grand Plateau.
baatin la.
Waaw, baatin la, maître. Li mooy grand plateau, gis nga. Dañuy boole li xew tey, wax également li nga xamante ne ci wàllu religion, waaw.
Ak yu bëree bëree bëri xam jaar na fi ci diggante Ak Serigne Saliou.
Xam naa ne certainement ñu bëri xamuñu woon cette histoire bu maître El Hadji Diouf mii mu fa raconté tey, wala boog nit ñi fàtte nañu ko digganteem ak ni nga ko waxee.
Daaru
Dañuy avancer ak yeneen.
Ak yu bëree bëri, ay anecdote.
Waaw, dañuy avancer, dañuy invité beneen yoon, xam naa ne boobaa ñu wax ci diine ji bu gën a yaatu.
Dañuy avancer,
Dañuy avancer puisque ñu ngi woon ci dossier bi. Maître, dossier bi dafa am ay rebondissement, maa ngi koy wax sànq. Rebondissement yi moom mooy ay audio yoo xamante ne génn na ci, maître. Audio yi wax nañu ko, ay audio yoo xam ne tudd nañu ci Mamour Diallo, mais bu weesoo loolu dañu dégg yeneen audio yoo xamante ne baatu Adji Sarr moom la ñu dégg ci audio yi, muy expliquer bay wax anam gi nga xamante ne moom la doon séqee ak ki nga xamante ne moom la porter plainte, muy Ousmane Sonko. Loolu nga xamante ne gis nañ ko ci mbir yi, lan nga ñu ci mën a wax, lan lañ ci mën a am tey?
Xam nga, notre ami la leeral affaire bi.
Des audios sur la place publique aujourd'hui.
Xam nga, créer des affaires dans l'affaire pour communiquer, man intéressé wu ma. Am naa fulla ju toll ni audio yooyu du ma mas a intéressé. Am naa fulla ju toll ni dossier bi ñu ma jël du ay audio, dossier viol.
Mais kan moo ko fuité audio yooyu?
Te du ma ci wax ndax Secret de l'instruction du ma ko violé.
Mais maître.
Kon bu kenn yaakaar ci man ma ñàkk fayda wala ma ñàkk xam-xam, ay nit di def communication di wax affaire audio naan affaire bi kay la léegi complot la, comme la thèse du complot am na ko ko avancé woon Ousmane Sonko. Ñoom ñu ngi tudd ci affaire complot, nee na le juge rek. Kon nag moom kenn rek moo ma ne lii complot la. Bi ma xëy xayma affaire yi, seet ko, seetaat ko, laaj kii, laaj kee, def confrontation, complot la. Mais ay audio yuy génn du ma ci wax, intéressé wu parce que hors sujet la. L'audio, c'est pas le dossier. Le dossier, c'est un dossier de viol. Pour Ndeye Khady Ndiaye, complicité de viol, incitation à la débauche, proxénétisme. Man toog naa sama kër pour dire que les gens sont trop forts. Gis association des kinésithérapeutes du Sénégal en séminaire à Saly, seen porte-parole bi nii: nous allons retirer notre caution de partie civile. Na ñoom dañ ni ku dul kinésithérapeute amuloo droit de masser. Kon ñoom dañuy constituer partie civile ndax ma salon de massage bàyyi di masser nit ñi te amuñ agrément bi Sonko waxoon, te agrément raxas bopp, defal ay bët, ah, defal ay karaw nga am droit ak ay we, mais di ca masse kenn ci am ci droit. Ma toog dégg sama kër rajo RFM ñuy wax, waa ji mu ne juge bi toppatul dara Ndeye Khady Ndiaye. Barke alxuraan, xoolal ma boobu manipulation ba association bi yëpp ñu nax leen, ñu retiré seen caution de partie civile. Barke alxuraan. Kon ku leen wax ni léegi juge bi toppatul Ndeye Khady Ndiaye dara, xoolal ma Sénégal ni mu garaawee. Xanaa kon confrontation bi wane na ni topp nañ Ndeye Khady Ndiaye dara. Elle est toujours inculpée, elle est toujours sous contrôle judiciaire.
Da nga jàpp ne audio yi ay manipulation la?
Liberté provisoire la am, mais gëmloon nañu ay kinésithérapeute lors de leur congrès bi ñu defoon Saly que yoon toppatul, bàyyi nañu Khady Ndiaye seen wicc, yoon toppatul ko dara.
Léegi audio yi.
Mais xoolal ma manipulation jusqu'à ce point.
Maître, audio yi di wax Anamu sëyin bi nga xamante ne moom la ci Adji Sarr di décrire, anamu sëyin boo xamante ne sax dafa ñaaw ci déggin, nga di ko gis tey sur la place publique, da nga bëgg a wax ne audio yooyu manipulation kese la?
Extrêmement grave. Xam nga, audio yooyu du moom la ñuy attee, ça ne m'intéresse pas. Nga audio yooyu, ku xamul procédure pénale rek lay intéressé. Xam nga lu may intéressé? Juge bi, li muy gëm ak li muy am ci preuve, li muy lëmbët, li muy seet. Avant audio yi di am wala ñu génn ay audio, mais juge bi am na dossier. Juge bi déggul ay audio pour def liggéeyam. Attekat bi du ci ay audio, du ay audio la ñu atte de. Accusation la ak koo xam ni xëy na weddi na wala weddiwul, je n'en sais rien. Mais bu ñu divertir nit ñi, créer des affaires dans l'affaire, comme l'a dit mon ami, bu ñu nax nit ñi, Nañ bàyyi àttekat bi rek moo mën a day dime laa di léegi nii. Day dime wax na fi léegi nii et elle a raison. Àttekat bi rek moo ñu mën a édifier. Ku ne da ngay wax lu la neex. Mën nga faral Adji Sarr naan dañ ko violé, mën nga faral Ousmane Sonko ñu violé wul. Gis nañ fi sax ay journalistes génn ay PV, brandir ay papier, ay rapport, naan ça y est, jeex na.
Mais justement, parce que Confrontation bi keroog, gis nañu le lendemain mu nekk à la une des quotidiens, ñuy wax sax yow jot nga fa jotee ak Ndeye Khady Ndiaye ay kaddu yoo.
Gis nañu si ay nit. Waaw, loolu aussi dañu mën a créer, xam nga Avant ñuy wax photo yi ak vidéo yi, dañoo créer man ak Ndeye Khady pour ñu divertir ñu.
Loolu également.
Déggoo ba de, ils sont trop forts en communication, l'équipe de Sonko. Ma su monde bi ñoo ci mën ci jaxase bopp nit ñi, dox seen kaw maayen. Nañuy génnee ci benn confrontation entre kan? Entre Ndeye Dime la ak Adji Sarr, wala entre Fatou Abdoulaye ak Adji Sarr, wala entre Fatou Abdoulaye ak El Hadji Diouf. Entre Ndeye Khady Ndiaye la ak Adji Sarr. Ñu bëgg ñu gëmloo ne man ak Ndeye Khady ñoo doon.